Xoolee loi boobu, dugaluñ ko ci ay chapitre bi ñuy réprimer ay homicide involontaire. Non, dañu prévoir benn chapitre ne lii mooy lépp lu lié ak acte de terrorisme. Foofu la ñu dugal article 279. Donc kon loi bi, ñi muy waxal moo ñi nga xam ne ils ont l'intention de commettre des actes liés au terrorisme.
Alors bu honorable, suñu déggee li Boubacar wax, moom mooy wan ne lan moo fi jar peut-être yuuxu bi nga xam ne yéen a ngi koy yuuxu ba yóbbu mbir yi ci kanamu Conseil constitutionnel, recours ngir ñu neenal ko bu fekkee ne kii dem di manifester ji amul benn intention pour troubler l'ordre public.
Xam nga Boubacar sama xarit la, mais dafa am, xam nga lu muy bàyyi quoi. Xam nga moom sama xarit la, mais dafa am tuuti lu muy bàyyi. Xam nga aussi, comme Macky Sall moo ko nommé OFNAC, il faut que mu xaw a xam nga.
Yaa ngi yàq débat bi nag quoi.
Waaw, xam nga il faut que mu xaw a
Il a été invité fii nii ci plateau bi en tant que président du Forum du justiciable, honorable.
waaw, voilà, d'accord, waaw, mais xam nga aussi tamit
Waaw.
En plus aussi.
maanaam nee naa nit ki maanaam bu ku ëmb sa kersa, ëmb sa sànqal, ëmb sa kersa, mais en tout cas moo ko nommé OFNAC, fa la nekk.
Léegi rek
Léegi l'essentiel li ma wax mooy xam nga loi boobu muy wax, loi de 279-1 bi, dafa am tuuti lu mu si bàyyi, c'est-à-dire moom bàyyi na ni léegi maanaam loolu muy wax nga xam mooy trouble à l'ordre public, bu njëkk diggante 5 la à 10 ans, léegi dañ ko criminaliser. Mooy exemple tey ku ne xam ne mois de mars bi passé am na si maanaam ñi si jàpp ñëpp ñu si bari lan leen doon tuumaal, acte terrorisme la leen tuumaal. Ministre de la justice wax na terrorisme, ministre de l'intérieur wax na terrorisme.
association de malfaiteurs aussi mi ngi ci biir.
Waaw, maanaam loolu la leen boole, association malfaiteur terrorisme la leen boole, maanaam loolu la. Après boo déggee aussi tamit ci benn communication bu ma dégg sama collègue Ousmane Sonko mu wax ko, mu ni tuumaal na ma lépp, léegi lan moo ma dese mooy tuumaal ma terrorisme lan ma dese, maanaam terrorisme. Xam nga dafay baax aussi askan wi bu ñu yónnee ñu wax ak ñoom dëgg, wax leen aussi tamit li nga xam mooy li am. Gis nga loi bi, xalaat bi peut-être baax na, mais doxalin bi baaxul. Monsieur Diouf, loi bi le 15 juin la ko président Macky Sall signé, ñu ngi ko jot ensemble dans le 16, le 17, le 18 conférence bureau amul, dañoo tëb conférence bureau def conférence de président. Conférence président bi mu amee, ñu ngi ko def conférence de président jàpp calendrier le 22, ndax le 21 boobu lundi la woon, boobu loi de finances rectificative la. Le 22 ñu def maanaam commission de loi. Bon, loi bi muy ñëw ensemble déjà ñu ngi ñun ñu ngi ci loi boo xamante yoroon loi boo xam ne loi de finances rectificative la woon, ñuy càmbar loi boobu noonu, ñu jox ñu loi bi à procédure d'urgence. Li tax suur bi ñu ko joxee ñun entre maanaam le 18, xam nga samedi dimanche de see dox diggante bi liggéeyuñu, le 21 liggéeyuñu si, ndax boobu commission des bi nga xam commission des finances la woon ngir càmbar li nga xam mooy loi de finances rectificative bi. Biñ si liggéeyee le 22 muy mardi ba pare, man am naa sañ-sañ ñu bokk APR ñoo xam ne nekkuñu woon sax ci dëkk bi, man maa jël loi bi foto ko yónnee leen ko pour ñu mën ko càmbar avant ñu plénière. Am naa si droit, sama collègue député, c'est une solidarité parlementaire. Moom mi voilà, moom mii tey xam nga ku ne xam loi yi dañ koy jël dugal ko si caissière.
Solidarité de corps daal ngeen def noonu.
Peut-être Ousmane Sonko amu fa secrétaire, ñun am na secrétaire groupe bi nga xam ne ñun moom la ñu yore muy groupe LD Liberté et Démocratie. Suñu secrétaire bu jëlee loi yi da koy teg, dañ naan ko ñun mënuñoo ñëw jël si ko, su peut-être nekkuñu si dëkk bi, mais yónnee ñu ko ci suñu groupe wala suñu WhatsApp. Mais am nañ sañ-sañu bu ñu ko defee ñun ñu fekkee loolu, am nañ sañ-sañ yónnee ko ñu ko yónnee waa APR, yónnee ko ñun suñu kilifa parti, nañu ko yónnee Ousmane ak ñeneen ak ñeneen ak suñu professeur yi nga xam ñoo ñuy jàng mbirum droit. Ndax ku ne xam na ni droit dafa xaw a sew, te loo ko jàng-jàng-jàng loi bi amul kenn ku ko mën a matale, amu si. Ndax tey mënuma jël,
Bari na lool de.
dafa bari bari goo xamante ni mënoo ko jàng sax ci une semaine ba comprendre ko. Kon bu la ko bëggee jox si 4 fan da ngay am problème. Te ñaari article yi nga xam ñun moo ñu si jaaxal rek mooy wax naa ko, muy article 260 ak article 45 bi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy lu ñu tënk. Mais bu fekkente ni moom dañoo génn mois de mars, ñu am ay faits yoo xamante ni ñëpp càmbal, ñu war a jàngat ci li nga xam mooy li am, xoolaat ñun nan suñu taxawaay. Ginnaaw bu ñu jaajëfalee xalifa général des mourides muy Sëriñ Mountakha ci taxawaayam bu am solo bi mu taxaw ci réew mi ak kilifa diine yi ba tax jàmm dikkaat ci réew mi, damaa defe ni waruñu fi indiwaat yeneen loi yoo xam ne dafay delloowaat suñu xel wala muy jéem a yeeyaat fitna pour que loolu mën a am. Loolu moo waral ginnaaw bu ñu ko wootee ci loo xamante ni teguwul si yoon, ñun loolu lañ ko mën a jàppate, ndax dafa nekk anticonstitutionnel, nekk injustice boo xamante ni tamit jàll nañ ko ci loo xamante ni wax nañ ko, ndax dugal nañ ko sax ci suñu recours. Yoon may nañu ci constitution bi ak règlement international, ginnaaw bu ñu amee 20 signature ak benn, ñu attaqué ko li nga xam mooy conseil constitutionnel. Am nañ sañ-sañ bi, def nañu ko. Léegi nag dafay càmbar ñaar, mooy dañuy wane ni chaque jour ko ñun député opposition bi ak lu ñu tuuti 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 Am nañ taxawaay ak dayoo ak xam-xam boo xamante ni bu ñu gisee loo xamante dafay faagaagal démocratie Sénégal, dana taxaw xeex ko. Tey population bi nga xam ñoo nekk population lambda, boo leen ne woon tey jii génne leen ma loi de finances rectificative, duñ ko xam, xamuñu ko. Boo leen loi bi lan moo si nekk, xamuñu ko. Way ndax xamuñu ko, ndax li tax mooy seen dund gi yokk, seeraay gu mu seer moo leen gënal foofu ñoom ñu xool si mbirum loi ak mbirum règlement. Ñun ñi nga xam ñoo leen fa représenté ñooy man maanaam jël ko, liir ko, waxtaan ak ñoom ci presse nationale et internationale ak écrit ak journal yi, wax ne lii nga xamante ni mooy li xew danger la pour peuple bi, ndax lépp lu ko waral mooy troisième mandat moom la bëgg préparer pour terroriste askan wi nga xamante ni tey ñooy peuple sénégalais, ngir bu ñu si àggee, bu ñu génnee, ñun leen da ngeen def acte terroriste pour condamner leen. Mais loolu aussi itam wax naa leen ko. Gis nga, peuple moo ëpp doole loi, moo ëpp doole constitution. Loolu moo wax démb à 16h40 bi mu jotee, bi ñu ñëwee assemblée nationale, fekk sax ñu ngi def plénière, mais xam nañ ñoom assemblée nationale ni muy doxee, ndax tey constitution boo ko jëlee daf lay wax ne la bu ñu wotee loi bi bala ñu ko promulguer, am nga sañ-sañ diir boo xamante si ngay dem nga jël loi bi nga dem déposer.